Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ak ji safoo Sunugal 24, mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci seen Actu People, ànd ceeg Sista Eva. Sista Eva, nuyu nañu la.
Mame Diarra, maa ngi lay fay, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci Sunugal 24. Comme ni nga ko waxee, Actu People nag tey dañuy waxtaanee lépp loo xam ne rek mbirum people la, rawatina li nga xam ne ni mooy tolluwaay wi wala li nga xam ne moo jot a xew ci réew mi. Ay ca boo ma fëggee ci benn côté rek ñu dem, waaye laata boobu damay nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24 te itam di ñu taaxirlu saa su nekk ci Actu People. Ay ca léegi-léegi ñu faram fàccee, bu fekkee Mame Diarra fëgg na ma ci benn côté rek, incha Allah dinañ ko faram fàccee ci ni mu leen gënalee.
Voilà, ci loolu la ñuy demee ci international Demba Ba, moom mi nga xamante ni ma nga doon xeexal lépp luy der bu ñuul ca Ligue des champions ba doon amal. Moom nag kii di quatrième arbitre ba romain bi doon amal, doon traité négro ki nga xamante ni mooy entraîneur adjoint ba. Ca noonu la ko deret yëngal ba mu jug ca mer ba. Demba Ba nag, ku ko xam-xam ne yàgg naa xeexal der bu ñuul la. Ca noonu joueur yu bari jug ci réagir ci. Eva, ba nga déggee lu nu mel, Demba Ba mi nga xamante ni moo doon tàmm nañ gis ci moom muy xeexal der bu ñuul, ba nga gisee lu nu mel, ban yëg-yëg nga am?
Voilà Diarra, dama ne Demba Ba du c'est la première fois peut-être muy taxawal der bu ñuul, parce que gis nañ fi yenn genre incident yu bari yi fi am yoo xam ne wàllum négro moo ko waral, ba tax na der bu ñuul tey ji dañu jàppee comme si, comme li ñuy waxee rek, Afrique amul civisme. Comme noonu lañ ko jàppee ba tey. Yaakaar naa ne ba tey xeex boobu tey jii bu dul Demba Ba, am na ñeneen ñoo xam ne war nañ cee mën a taxaw pour mbirum racisme moom mën a jeex. Ci li ma yëg nag, bi nga xam ne moom laa bi ma déggee li nga xam ne moom la Demba Ba def, comme li ñëpp yëg laa yëg, ay Africain lañu te itam on est fier d'être des Africains. Deretu nit bu ñuul mooy daw ci suñu yaram, te fépp foo xam ne nit bu xees a nga fay taxaw di ndamoo deretam, ñun war nañ faa mën a taxaw, parce que am nañ ay mag yu baax yoo xamante ne nii tey jii ñëpp xam nañ leen ci àdduna. Demba Ba, xeex bi nga xam ne moom lay xeex, buñ ko ci jàppalee tey jii mën nañ dem ba racisme jeex fii, parce que gis nañ fi ay Africains yoo xam ne faat nañ leen, gis nañ fi ay Sénégalais yoo xam ne faat nañ leen, te racisme moo ko waral. Te à part après li nga xam ne Demba Ba def na ko, gis nañ ki nga xam ne moom moo di Gana Gueye, moom l'international boobu daal di posté aussi ci page Facebook am di soutenir ki nga xam ne moo di Demba Ba ci acte boobu nga xam ne def na ko. Ki nga xam ne moom moo di William Mbappé, moom Paris Saint-Germain lay joué, gis nañ aussi mu daal di posté soutenir ki nga xam ne moom moo di Demba Ba. Ñu gisaat ki nga xam ne moo di Didier Drogba daal di posté waat aussi soutenir ki nga xam ne moom moo di Demba Ba. Ce qui veut dire que ni donc Demba Ba ubbil na porte africain yi ki ngir ñu mën a xeex li nga xam ne moom moo di ak ak yelleefu der bu ñuul, waaye itam jox nañ jot nañu jox leen seen gëdd, Maam Jaara, parce que boo xoolee traite négrière ba tey dañ ko bëgg a wëyal, te loolu yaakaar naa ne jeex na. Loolu image bi muy wane foofu mooy que ni Demba Ba tey jii mu ngi joué peut-être ci pays européens yi, waaye boo gisee acte bi mu def ba waral ñaari équipe yi ñu yóbbu leen ci vestiaire yi ba mujjee arrêté match bi, yemale na match bi jeex ak zéro. Moom li mu jublu woon foofu mooy que ne nañu jox gëdd, voilà, der bu ñuul. Mu wane foofu en plein public que ne jot na Afrique xam ñu jox ko gëddam, waaye itam jot na Sénégal ñu jox ko gëddam.
Ci noonu sax nekkul Sénégalais yi rek ñoo réagir, Afrique yëpp réagir, ku ci mel ni Samuel Eto'o, Gana Gueye aussi, ñoom ñëpp réagir nañu, wax ne que ni lu ni mel daf fee war a jógee. Ba tax na luñ naan rek ay du yem ci borom. Ca noonu ak Pape Cheikh Diallo, ba mbir moomu amee ñëpp wax ci. Pape Cheikh Diallo moom it animateur boobu fële ca TFM wax ca wax ci doy waar ba internet yëpp gàddu ko wala Sénégal gi yëpp gàddu ko, dem bay traité li nga xamante ni mooy noir yi comme Sénégal, Afrique yëpp ne dañoo nuroog li nga xamante ni mooy ay singe. Mbir moomu nag nakari askan wi, nakari ñëpp, ba tax na ñëpp jug ci tey di ci wax, di ŋàññi ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo, Eva.
Merci beaucoup Diarra. Pape Cheikh animateur la, mais des fois mën nañ ko jàppee humoriste, parce que moom lépp lu muy def day divertir nit ñi. Ci côté bu positif bi laa koy commencer, parce que Pape Cheikh, même bu fekkee sérieux lay wax, day fexe divertir nit ñi, parce que moom loolu lañ ko xamee. Pape Cheikh kenn mësu ko gis mu mer wala mu toog plateau xët-xët yi. À chaque fois, même ak événement bu mën a xew, ak actualité bu mën a xew wala message bu muy jàllale, même bu fekkee dafa sérieux, dafay fexe jàllale ko ak divertissement. Peut-être def na erreur ci li nga xam ne loolu la wax, parce que am na ci ñoo xam ne dañ ko jàppee ci côté bu négatif bi que Pape Cheikh Diallo dafa yabaatee, dem bay tëkkale africain yi ak ay golo. Te boo xoolee ci divertissement bi, mi ngi nekk ci plateau bi di kaf di ree, ba ci moom ci boppam la ko nat. Boo ko gisee mi ngi wax technicien bi na ko xëccal nopp yi ba xam, indil ko golo, tegal ko ko ba xam moom nuroowul ak golo am déet.
Mais nag ndax jàpp nga ni bëgg reetaan loo ñu ñëw wala divertissement war na tax nga wax lu nu mel? Parce que wax boobu dafa métti Sénégalais, c'est parce que ñëpp la métti booy dem ba traité yow sa Bopp dem na sax bay wax que ni tey jii bu Yàlla ñëwaatoon wax ko loo bëgg a doon, du hésiter, day wax directement que ni tubaab la bëgg a nekk. Mu nekk mbir moo xamante ni ci cadre reetaan loo nit ñi la ko jële woon dafa, waaye mel dafa mel ni dépassé na ko bu baax.
Bu fekkoon keneen moo ko wax ku dul Pape Cheikh Diallo, mën naa ko jëlee de côté négatif, parce que dañuy jàpp ne su boobaa kii wax ci côté bu sérieux la ko jëlee. Mais comme li ma la wax sànq, Pape Cheikh à chaque fois dañ koy gis lépp lu ñëw humoriste lay def. Ba ci président Macky Sall, des fois dañuy gis Pape Cheikh di jëlaat ay kii yoo xam ne day wax pour reetaanloo nit ñi, juste que parce que wax ak njiitum réew di wax loo xamante ne nit ñi après dañ koy gisewaat ci côté bu négatif moo gën a grave que peut-être wax ak Sénégalais yi, ñun ñi nga xam ne voilà ay nit ñu simple lañu. Bu ñu defee lu garaaw fii léegi léegi ñu jàpp ñu dem nañu ràpp ci kaso gi. Kon Pape Cheikh, bu fekkoon keneen moo ko wax, mën naa ne peut-être il est sérieux, mais si côté boobu man jàppewu ma ko peut-être lu négatif, parce que boo gisee bi muy wax mi ngi kaf di ree, jëlee ko lu sérieux, mais peut-être metti na Sénégalais yi aussi. Si côté boobu mën nañ jàpp ne def na erreur, te après tamit génn na baalu ak. Dégg naa ko mu wax ne jëlee ko woon lu sérieux, mais da doon def juste benn acte boo xam ne pour divertir nit ñi la. Situation bi Sénégal nekk dafa metti, te lépp lu muy def aussi da ciy bëgg nit ñi di ci gis seen bopp di reetaan.
Comme li ñuy wax saa su nekk rek, xam nga benn présentatrice dafay ñëwoon def dérapage, ñu indi ko fii ñu waxtaane ko. Bu ci mel ni Pape Cheikh nag, bu ñëwaatee def lu nu mel, faaw ñu tegaat ko ci plateau bi. Comme Sénégalais yi dañoo tàmmu lan moo ci seen yoon et tout, norme lu yoon la. Tey jii bu Pape Cheikh defee lu nu mel te waxuñu ci, dafay am lu muy nuru. Ba tax na Pape Cheikh Diallo moom lee nekk ki nga xamante ni monument la ci wàll wi, ndax ñëpp ko respecté ci liggéey bu mucc ayib bu muy def. Waaye nag li ñu naan jumte moom du wees, nit ñëppay jum, Yàlla rek moo dul jum. Ba tax na génn na baalu na ko Sénégalais yi baal te xam
Moom sax duñ koy faral di gis muy def yenn erreur yi bay baalu. Kon je peux dire que c'est la première fois aussi, dañ koy comprendre comme ni mu baalu, après ñu baal ko mu jeex, ñu jàll ci leneen. Mais li may wax foofu mooy moom itam na ànd ak Demba Ba ci xeex bi ñuy xeex pour xeexal der bu ñuul.
Ci loolu pourtant wax na ci sax ba xas ki nga xamante ni moo nekkoon arbitre boobu. C'est que nag Sénégalais yi moom mooy loolu, kenn mënu leen a satisfaire, ndax wax ji naam sax ñaaw na, mais nañ ko comprendre rek, xam ni ci cadre reetaan loolu ñi la ko doon waxee. Ci noonu la ñuy jógee dem ci ki nga xamante ni mooy Eva, ci Mame Diarra Sylla. Mame Diarra Sylla, ku ko xam-xam ni nekkoon na Seen Petit Gallé la dooree avant muy dem fi nga xamante ni mooy New York, doon fa amal benn compétition. Waaye nag mu ñu gis que ni Mame Diarra instant bi mbir mu nekkee doy na waar ci di publier ay photo yu sexy, ba choqué internet yëpp. Ba nga gisee Mame Diarra ak ni ko Yàlla bindee léegi, ban yëg-yëg ngay am ci doomu Sénégal?
Jaara foofu damay def benn rappel que ñu bari dañu yaakaar Jaara Sénégal la nekkoon. Jaara même bi muy ñëw Seen Petit Gallé, Jaara nekk fi woon. Jaara Seen Petit Gallé presque moo ko indi Sénégal, à part vacances, parce que yaayam mu ngi Europe, Jaara yaayam la nekkal. Foofu image yi li ñëpp wax lay wax, parce que Sénégal ñun tàmmuñu peut-être di gis yenn image yi. Europe ga mu nekk ju yaroo foofu noonu, peut-être ñoom loolu du dara ci ñoom. Mais Sénégal fii, comme Jaara doomu sénégalais la, donc dañ koy considérer comme ab sénégalais. Yaayam aussi nekk doomu kilifa. Maanaam ci famille Mbàkke Mbàkke la mën nañu wax ne Jaara ci famille Mbàkke Mbàkke la juddoo. Kon yaayam ji nga xamante ne ni moo ko jur, peut-être moom laay jox responsabilité boobu ak li xew ci Jaara yépp. Mën naa ne peut-être encadrement bi ci waroon defu ko ci. Naam, Jaara bu fekkee mi ngi Europe ak lépp lu ñu mën ci def, waroon na ko mën a gën a cadrer, mu bañ di poster yenn photo yi nga xam ne day tax ñu tilimal deram. Parce que boo xoolee photo yi nga xam ne moom lay faral di poster en général, ay piscine lay nekk, xam nga, ay plage wala ci ay lieux intimes yoo xamante ne ni peut-être mook ay copains wam ñoo fay nekk, ay copinam. D'accord, dëgg la, kenn ku nekk am nga sa intimité, mais li ma d'accordul mooy muy jël photo yooyu noonu, voilà, di ko poster. Te boo xoolee à chaque fois bu ko nit ñi commencé ŋàññi, moom day génn di defante ak ñoom ci réseaux sociaux yi, di tontu. Wax dëgg Yàlla, ñaawlu naa ko en tant que doomu Sénégal boo xam ne dañ koy faral di gis muy sol ay slip ak ay soutien di ko posté ci réseaux sociaux yi.
Di ko posté ci réseaux sociaux yi. Jaara, bu ñu fàttee que ni sunu Seen Petit Gallé la nekkoon, ba tax na moom ak yeneen yu ni mel, gis nañ yeneen xale yi nga xamante ni ñoom it def nañ ay dérapage yu ci mel ni duma lim, waaye nag ñu bëri doon ci ŋàññi Jaara, ci ŋàññi émission boobu di Seen Petit Gallé, nan dafa yàq xale yi. Mais Jaara aussi, ndax jàppoo ko ni li muy nekkee instant bi war na koo bàyyi, ndax du suñu réalité?
Jaara jàppewul boppam sénégalais. Boo xoolee Jaara léegi waxatul sa olof, Jaara foo ko fekk ay anglais lay wax. C'est parce que mi ngi commencé di adapté aussi vie boobu noonu. De jàppeetul boppam sénégalais. Dégg naa sax ci weewu bay ñu ne ab américain moo koy kii, moo koy doxaan, genre yooyu noonu, xam nga. Ce qui veut dire que ni moom tamit dafa bëgg a jàppee boppam ab américain, bu bëgg a tuutal boppam. Nit ak foo mënti nekk, foo mënti juddoo, foo mënti yaroo, donc sa culture da nga ko war a respecter, sa réalité dëkk da nga ko war a respecter. Comme lu ma wax sànq, voilà, ñun tàmmuñu di def ay slip ak ay soutien. Ñun ñëpp am nañ ko, te kenn ku nekk yaa ngi ko yor, denc ko. Amaana tey jii ñun dañ koy sol ñun ñëpp, mais tàmmuñu di ko fësal.
Parce que dafa nekk loo xam ne, comme li may wax rek, njiitlukaay la, waruñu ko fësal. Donc Jaara, bu fekkee ne dinañu dégg, dañ koy ñaan jusque bu fekkee ne yooyu da koy defati tamit, mu bañ ko posté ci
Est-ce que jàppaloo ni tamit lu mu nekkul ci réew mi moo tax?
Mais influence boobu day ñëw ci xale yi, comme wax nga ko sànq, à chaque fois dañ naan Jaara seen Petit Gallé la jógee. Am na ñoo xam ne tey jógee nañ seen Petit Gallé te très rarement nga leen di gis ci réseaux sociaux yi, wala bu ñu génnee tamit lu am fulla moo leen génnee, après ñu dem nekkaat ci seen coin ak ci lu ñu mënti nekk. Jaara seen Petit Gallé la jógee, amaana moo tax tey jii ñëpp xam ko. Donc war na mën a joxe benn image boo xam ne parents yi dinañ amaat fitu bàyyi seen doom yi ñu dem seen Petit Gallé, parce que ñu bari dañu jàpp ne tey seen Petit Gallé mooy commencé di yàq xale yi, parce que Jaara dafa commencé di wane boppam ci réseaux sociaux yi, dem bay sol ay deux pièces, xam nga. Loolu rafetlu ñu ko. Encore une fois, Sénégal la ñu nekk te dañu am suñu culture.
Macha Allah, di Mame Diarra, Mame Diarra borom tur bu sell bi. Ah, yow sa turandoo lu baax rek ak lu yiw rek la ñu ko xamee, ba tax na naam nekkoo ci sax suñu réew mi, mais defaraatal toogaay bi, ndax xale yu bari dañ la bëgg te solin bi doy na waar, façon doy waar boo xamante ni nemmeeku ne du daaw ñu ko nemmeeku fii ci Sénégal, ba tax na mu choqué ñu bari. Ci noonu Eva, xaj li ñu amoon ci temps bi jeex na, ba tax na dañuy tàggatoo rek ba beneen yoon, incha Allah.
Ayca, wax nga ko sànq, bu dul dara fàtte woon naa sax tur bi, parce que Mame Diarra, tur bi rek dafa màgg. Aussi mu bokk ci famille Mbacke Mbacke, donc jot na ñu recadré waat ko, waxtaanaat ak moom, muy bàyyi yenn photo yi nga xam ne moom lay posté, même su nekkee ci liggéeyam la nekk. Donc am na peut-être benn liberté bi pour def yenn yi, mais mu moytu réseaux sociaux yi ka di dugal yenn yi. Influence boobu day am ci xale yi, influence boobu day am peut-être ci parents yi nga xam ne ñimeetuñu bàyyi seen doom yi ci seen Petit Gallé. Comme waxtu bi ñuy cërale woon jeex na, donc damay daal di tàggatoo ak amis chers internautes yi Sunugal 24, di leen wax ne bon, ñi ngi jégalu bu baax ci émission bi nga xam ne jotoon na fi jàll, Actu People bi jàlloon. Gis nañ commentaire yi, mais bon, liggéey bi moo demee noonu, que ça soit mu positif mu négatif, dañuy jàpp ne yéen dañ fi nekkal, am ngeen droit corriger ñu, am ngeen droit waxtaan ak ñun ak ci lu mu mën ci demee. Ñun ci li leen neex la ñuy dox, dinañ jéem a xool ndaka la ñuy defee pour andil leen li leen neex. Kon commentaire yooyu, voilà, dañuy jàpp ne rek jàll na, jàll na, mais di leen fàttali aussi ne bàyyi leen xel Sunugal 24, ndax fii la lépp yi xewee, que ça soit muy actualité people ak lu mu mën ci doon. Ngeen abonné, activer seen cloche de notification, bàyyee xel émission bi di Actu People, ma ciy ànd ak Mame Diarra. Jox leen dig daje prochainement ci beneen Actu People.
Merci Sista Eva, mbégte lay am saa su nekk di da ànd ak yow ci plateau bi. Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, c'est internautes Sunugal 24, comme li Eva wax sànq rek, ñun yéen lañ fi nekkal, ba tax na lépp loo leen ñu wax rek te muy dëgg, incha Allah dinañ ko appliquer. Actu People la doon ànd ceeg Sista Eva, nii lay demee saa su nekk, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Merci.